Bu Amar ñëwee naa ko wax.
Saa du ñëw.
Oore fii si kër gi.
Ŋiŋi, taata ŋiŋi, siriki, miriki, jot.
Dégg nga, jànga yi nag sëriñ bi tax ren jaa jël 1 million 500 teg ko sama digg loxo bi, ne ma sa laaj bi, ma ne ko naam, mu ne ma doxalal.
Yéwén, gis nga li nga wax nii. Bettu ma. Waaye da di nit ki bu jaaxlee, day dem ci ku ko gën a xam mu leeralal ko.
Looloo la dëgg, looloo la dëgg.
Du kenn nag ku dul ñaar ñi ci kër gi dong la nag.
Man ma dem.
Déet, yow bala neexee sax nga tarone, ba téyel lépp.
Waaye yow moom.
Téyel lépp, daa tarone rek.
Di ngeen di laal ay 100, 200. Man maay téye li si des de.
Kon daxala jël un million cinq.
Voilà, loolu kay ngay wax. Waaye boo ne ma jël ak jël 1 million 500, bàyyi ma yow day daal nga def.
Xam naa kii la ka nax nag.
Waaw.
Xam naa magum jëmm ba nekkee say morom.
Waaw.
Waxtu midi jot na wala tàggu midi. Dem na aña fa ne ko dem fa. Ba oor ba la ñi xamal ne daxala saaga jëkk.
Ah, da ngay añ.
Loolu ko daa def.
Très bien.
Ba suur.
Añal de. Très bien.
Damaa bëgg man nga seetal ma man samay mbir.
Laa la def nii, laa maa okkate. Ah, doo def nànk rek ba ma présenté yéen, ganda la ñëw fii nga leen bëgg a rey seen bopp. Lan la? Bàyyi ma waaye. Ah, doo leen réglé rek. Ñii la, wallahi, jinne yi ma àndal, tàng yi neex taata gi.
Baa duñ defaate dara.
Siriki miriki joor. Déedéet, duñ defee dara, duñ defee dara. Waa, kii moo la ndey ji réew. Waaw, moo la yaay Mamadou kay, du moo jege Kër Massar. Nga xam ne moo jege Kër Massar ba pare nga dem nga laajal.
Bàyyi ma egg si mbaar yi wax ko bu yeneen paa yi. Seen morom paa yi, ah.
Moom jarul sax ñu mayoon la benn démonstration boo yóbbul sëñ bi sax wala jarul ko.
Ah, def pour ngeen confirmer.
Waaw.
Ñëw ma xool. Mi soro mi naa kiri mi kanida.
Bismillahi dug mulug mulug muk akum kabar kabar ka.
Ah. Woy. Dama doon daa.
À suivre. À suivre.
Ma dama gaaw daanu nag, moo tax sëñ bi teg lépp sama loxo.
Ah.
Bàyyi ma egg si mbaar mi.
Waaw, waaw.
Wax ka paa yi, ah.
Jërëjëf waay lañ.
Dara yi bu fa ñëwee.
Maa ngi ñëw.
Ah,
waaye paa yi nee leen xamal leen ni.
Waaw.
Jàng du pour ñoom, dañ leen éviter rek.
Waaw.
Am naa ci la bare, tangiini, taataŋiini, siriki, miriki, jor. Dala baax.
Incha Allah.
Ndax xam naa ne sa yitte yëpp soxlaa nga ko la gunge. Maanaam kaa xamante ne depuis sëñ bi nekk fi ba léegi, kenn ñëwul.
Loolu moom dëgg la moom.
Kenn ñëwul.
Kenn ñëwul moom.
Waaye dina ñëw.
Incha Allah.
Dina ñëw tant que man maa ngi fi moom. Jàppal ne sax am naa. Jàppal ne sax am naa.
Waaw, loolu.
Ndax yaa ngi fi, maa ngi fi. Koor gi jeexagul.
Loolu moom incha Allah da cee bokk moom.
Dëgg la.
Am borom kër ginnaaw sama wér-gu-yaram ba pare.
Ñoom ñoo la ñi la toog sa ginnaaw.
Ñu la toog sa ginnaaw.
Waaw, waaw.
Invité d'honneur.
Waaw.
Yéen jàkkaarloo ñoom ndax moo la ci jëw.
Yow kon de mënu naa la yuuxu, mënu naa la or, mënu naa la dara si jàng. Daxaa la daanu, sa yuuxoo la daanu.
Yow moom xam nga lu ma la wax. Yow nga baadool. Yow kii mu ngi ñëw fii, aba toog fii sama wet. Mu ngay wax ak man. Faale woo, aba tudd xaalis sa fii du dem.
Li nga wax amul.
Ay waxam konte wul.
Dëgg la.
Ay waxam konte wul.
Li ngeen mel aba ñaaw.
Waxi naan bëccëg rek laa fay wax. Ma ne waxi ñàkk or rek laa fay wax. Ñàkk a jóg.
Demal géej nga jënd kilo yabay.
Waaw.
Yabay.
Yabay, waaw.
Yabay bi baa ko jëndee, fiiriir ko ba mu baax.
Waaw.
Gis naa couloir bi. Nga teg ko foofu ba 2 heures du matin jotee.
Waaw.
Nga kaa fiiriir, def si lépp laa si war a def.
Incha Allah.
Jinne yi ñoom loolu la ñoo dee. Ñoom nee nañ moom sa sarax loolu la te ñoom ñoo ko assuré.
Kon kay balaa caa, bala ma ko teg ci perron bi kay ma indil la ko.
Déet, teg ko foofu si si perron bi.
Ma teg ko ci perron bi Incha Allah dinaa ko def.
Tataguine moom dem na géej moom.
Incha Allah.
Moom la ma boole mool, may mool yi nga xamante ni ñoo la dem géej.
Loolu jafewul, loolu jafewul, incha Allah.
Waaw, ba demee foofu rek.
Ok.
Ba wàccee géej, kaa ne Ab yabay laa bëgg rek, dina la ko jaay.
Incha Allah dinaa ko def. Dinaa ko def bu soobee Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Kii aba tudd xaalis seen fii du dem.
Maa tey.
Seen mbaar mi li moo tax man mbaar mi danaa ko bàyyi.
Ma ne la.
Daxa ko jàpp.
Mbaar mi man danaa ko bàyyi.
Kon caaka daxa jàpp mbaar mi.
Danaa bàyyi mbaar mi.
Mbaar mi bu fekkoon te ni ñëpp dinañ fay suusal ba fi nekk aga jënd.
Ñàkk a jom
wóoru daal. Tey tuñ ya niin.
Waaye yow.
Ndax ñàkk a jom.
Ah, ma nga ma ni ka jëm ak sabar ak sañ sa gannaaw.
Soo toll si man soo taay sañse yi ngay jóg di sañse di la xaar pour nga nekk di ah moom nga ma doon ñaan. Très bien.
Loolu laa doon ñaan.
Très bien.
Yaa def ni sa sañse nii.
Ah, gis nga de.
Mbaa dëgërul?
Non, bàyyi bàyyi mi maa ko xooj moom. Bu ko xoojoon nii du ko def.
Ah.
Waaw.
Baax na noonu.
Baax na. Gisoo maa ci créé lii sax pour dugal si affaire bi.
Waaw, baax na, waaw, baax.
Am na benn xale bu jigéen bu ma romb may xool. Man ko bu ma xoolal.
Ah, lu tax?
Boo dénkaanee sa bopp looy doyee keneen di la xool? Xam nga yow dénkoon naa sa bopp.
Looloo am.
Ndaye ma ne ko ndayale naa ma.
Kon fàtte woo loolu.
Fàtte ma ko.
Maa ngi ci yow nag de.
Waaye nag sañse bi ma sañse nii daa am lu may fàttali.
Muy lan?
Keroog boo sama yaay di matu bi muy mat ay histoire boobu li ma si dal. Sama yaay mu ngi dem di matu ji ndeysaan, boobu maa ngi saf saw nekk si biir saf saw neuvième mois bi nga xam ne maa ngi war a judd le 24 mai. Sama yaay di ma matu ji, ma saf saw, taxi bi yéex, circulation bi, embouteillage bi, policiers yi taxaw foofu ñëpp ñëw taxaw.
Seydina Muhammad.
Docteur yëpp taxaw si buntu fi Philippe bi di ma xaar ma ñëw.
Philippe ba?
Si Philippe bi ma ci laa génn sama bopp yéendu xool na gars yi bëri nañ foofu si policier bi di am ku muy dóor, ma ne ko ma signalé ko uy càkka baaram mu bàyyi ko mu bàyyi ko. Ma ne leen garaaw, c'est ma jour de naissance, personne et que personne ne touche. Dégg nga, ma dem nag si di gën a saf saw, sama biir bi di daw yee moom meew mi ma naan nag biir boobu li ma naan te juddoo ko ma moo bëri, ma naan si meew mi, naan si meew mi lu bëri, sama biir bi di daw nag. Léegi nag mu le temps que may judd nu mu ne sama yaay doxantu, sama yaay doxantu, gars yi di kanaan kaan mère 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 mère, sama yaay di doxantu. Léegi rek man ma ne yaay ma dikk si noonu, ma ne ko gaawantu, sama biir bi daw. Mu ne ma bu feeñ na sa bopp. Xam nga man damaa yéeme, kéemtaan laa man na ngeen gis. Dégg nga si noonu médecin bi ñëw.
Tegal sa baaraam foofu, tegal sa baaraam, bul dem, bul dem, taxawal.
Fan fan?
Yow la ci yow mën nga fen de. Ah, li ngay wax doo ci seet Yàlla. Ah yow xoolal, soo bëggee jubóog man da ngay wax waxu nit. Li nga wax nii waxu dof la. Comprendre nga li ma la wax? Yow bu fekkente ne yow dangaa yéeme, mën ngaa romb fii luxuskat bi di yóbbu sa waa Yàlla yi. Xoolal, damaa bëgg nga delloo sa xel, ngay wax waxu nit niteel. Yow bu dul loolu, ki ma la bëgg a may du ma la ko may, parce que xam naa ne su ma la ko mayee di nga ma toroxal, parce que lii ngay wax nii yenuwul maanaa. Wax dëgg yenu maanaa, boo ko déggee doo ko xam. Fat cee waay yow.
Chemise bi moom naa ko bàyyi solo. Keroog toogoon naa sëñ bi mu defal lu
Waaw yéen.
Jaaw.
Yow booy bi mu ngi nekk nii.
Waaw.
Yow yaa ngi nekk ndey ji réew. Moo tax nga baax.
Waaw.
Loolu lu baax la.
Toogal ci njàmm.
Yaa ngi nekk Yaa ngi nekk si jàmm.
doon waxtaan sax moo may yéen.
Ah, mu ngi yedd yow.
Waaw.
Loolu lu baax la.
Moom loolu la ma Moom damay yedd di ma xamal adduna.
Loolu lu baax la. Ah, loolu baax na. Yow yaa ngi nekk xale, moom mu ngi nekk mag.
Waaw.
Mu ngi yedd yow, loolu lu baax la.
Waaw, an Baye Ndiaye ana Masata.
Maa ngi toog ñaari fan man gisuñu ñoom.
Ah waaw.
Maa ngi gisuñu ñoom.
Koor gi moom de koor torop.
Maa ngi gisuñu ñoom.
Dëgg la.
Moo tax ma ñëw fii pour waxtaan ak yow.
Waxtaan jàmm ak salaam.
Waaw, mu ngi nekk waxtaan ak jàmm ak salaam. Loolu lu baax la. Man bu ma ñëwee fii rek mu ngi waxtaan. Waaw, di nga dem nga may man ma waxtaan ak mère bi. Yaa ngi dem nga may ma ma waxtaan ak mère bi. Loolu lu baax la.
Yàgg wuyu ma.
Waaw.
Kii sama doom la, sama xarit la, sama lépp la, nëbbuma ko dara. Bu ma fi nekkulee fii ci kër gi, moom moo fi nekkal di jàppale sama doom.
Loolu baax na.
Kon waxtaan war na ko mën a fekk, du dëgg?
Loolu baax
Ah waaw, bàyyi ko mu toog fi ñu waxtaan.
Loolu baax na, sama boy la kii, sama boy la.
Waaw, dëgg la.
Booy laa de.
Maa ngi ñëw fii pour waxtaan ak moom.
Boy la.
Waxtaan ak jàmm ak salaam. Ma bëgg a def kii ñu soxna. Maa ngi bëgg a jël yow soxna. Nga nekk sama jabar yi, man ma nekk sa jëkkër yi. Loolu baax na, man dama nekk nit ku baax. Booy bi kamu na. Booy bi kamu na bu baax. Booy bi kamu na. Man maa ngi takk moom mu yore ko. Yow di nga waxtaan ak moom man. Bu baax la. Waxtaan ak moom bu baax.
Waxtaan la.
Mu doon sama soxna man. Ah, loolu baax na.
Maa ngi takk yow mu yóbbu si kër gi. Maa ngi yor yoru bu rafet.
Loolu mooy waxtaan bi.
Ah, loolu moo doon sama waxtaan ak yow.
Dégg Bu baax a Baax na bu baax sax.
Loolu baax na. Loolu baax na, lu baax na. Loolu baax na.
Ndax nit kenn du ko xool di ko bañ.
Loolu baaxul. Bu la def loolu, loolu baaxul.
Te xolu mbëggeel fu mu fekk borom da koy maaj lool. C'est très normal, dangaa yor sa xol di bëgg. Ma kontaan ci loolu trop ndax yow la ak sama borom kër démb ak bërki démb. Waaye danga may may ma waxtaan ak sama xel, dégg nga?
Loolu baax na.
Incha Allahu rabbi, dégg nga?
Loolu baax na.
Yàlla baax na, Waaw, nag fii Naa waxtaan ak moom.
dina dellu si fii après. Di nga waxtaan ak sa njëgënaay bu baax. Man maa ngi bëgg yow de. Maa ngi bëgg yow bu baax.
Man bañu ma la.
Bu dee def yow jabar.
Bañu ma la benn yoon.
Yaa ngi nekk ndey ji réew.
Dëgg la.
Yaa ngi ulu fi ñi si lekk dëkk bi.
Yaa ngi may gaañ de, yaa ngi may gaañ sama tànk. Waaw.
Dox nga sa wareef, li nga def moom rafetlu naa ko lool.
Loolu baax na.
Ndax tubaarkàlla ak sama borom kër démb ay xale yu bëggu ngeen. Ndax loolu boo ko firndeelee tey damay am contentement bu baax a baax.
Nga kontaan si man.
Léegi may ma ma waxtaan ak sama ngegenaay comme li nga wax.
Di nga waxtaan.
Dinaa la tontu, dégg nga?
Di nga waxtaan bu baax.
Waaw, incha Allah.
Loolu baax na.
Waaw.
Maa ngi ñëw ma dem.
Waaw kay.
Di nga waxtaan bu baax.
Incha Allah.
Maa ngi bëgg yow.
Waaw.
Waaw, loolu baax na.
Jërëjëf.
Di nga nekk ni ko baax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw yow.
Waaw, jaa yaa de, waaw yaa.
Maa ngi si yoon wi.
Waaw.
Maa ngi si yoon wi.
Te man waxuma loolu sax, mais njaago mi man la bëgg a teg gàcce. Yow sax booy xew da ngay xew ak koo xam ne di nga am loo ko taggee. Tafarkala macha Allah, wala nga dégg sax benn waa jiyee ñëw takkal nga naan ka jéem a samba yéen bëgg naa ji atu jee ndaaru Abdou caatum ñeexi jéey mu yaayam saar yaayam saar maram kura maram kura mu ñurum xarigu naaru gay sa bopp coow. Waa kii bu la takkee la man la laay wax anaa dama fa nekk di lim ay ngalax yooyu ca.
Xanaa xoolal di nga ko tagg da nga naan ko maa ko tooke sampañ.
Waaw.
Sampañ.
Di nga soof, di nga taal.
Jiri jiri.
Kooku ay pañ nga ko may doon. Mun a man.
Mais nag xoolal bu ko saboote de, mi ngi ci dëggam, mi ngi ci raison. Lii mu def nii man rafetlu naa ko de. Nit ki soo gisee loo bëgg da nga ciy dox wax ci.
Waaye kii ñaawaay mbërëy bi yow.
Ñaaw amul, góor du ñaaw.
Ci kanam ngi nii.
Góor du ñaaw, góor bu nopp ya guddee.
Waaye yaayu ah.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Bu nopp ya guddee.
Waaw.
Poos ba yor xaalis.
Waaw.
Loo yóotu mën nga koo jot.
Poos bi moom li si nekkoon maa ko dindi.